Baatu werd nag la sëñ bi wax ne ñi ngi ko xare ci al wurudu fil miyaa, moom la naan suma ishtiqaaquhu, topp xarug baat bi, ataa dikk na min al wurudi, tukki ci baat bi tekki al wurudu fil miyaax, mooy ak root ca ndox ya. Al wurudu mooy ak root, fil miyaaxi ca ndox ya. Yaa fataa, yow cam si. Mi ngi mel ne nit rek, fekkee da ngay xëy soxla ndox, da ngay dem ca rootukaay ba di root. Noonu ma ko waxee rek, xam nga da ngay dem tàng daal di root, boo amee te aajo nga tàngaat rooti ñëw. Loolu mooy misaalum werd bi nga xam ne da nga koo saxal, nga xam ne jamono bu nekk yaa ngi koy def. Day mel ne it jamono bu nekk rek yaa ngi root ay leer ci sunu borom subhaanahu wa taala, yoo xam ne yaa ngi ci dundal soru mi ngi dund ci leer yi sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne saa yoo ko defee rek yaa ngi di gën di dolliku leer yoo xam ne danga ci jële xel mu leer, danga ci jële xol bu set, danga ci jële tam roogu dund. Mu ne baat bi mi ngi xare ci alwurudu fil miyaaxi yaa fataa. Mu ne fa kullu wirdin, wépp wirdi nag, yuridu day rotal al murida murid ba li xadratillahi, ñeel pays sun borom ba subhaanahu wa taala, walan yaxida te du jeng. Werd nag fa muy jëme jaam bi mooy da koy yóbbu ci xadratullahi, da koy yóbbu rek ca keppaaru sun borom subhaanahu wa taala. Nee na werd yépp rek seen yitte mooy tàggat doomu aadama ci tarbiya ak tarqiya ba yóbbu ko ci boromam subhaanahu wa taala. Dem ci Yàlla nag day loo xam ne saa boo ko waxee rek léegi lépp ci doomu aadama yi ñoom dañu koy weddi, mu mel ne mbir la moo xam ne dafa mënatut a am, te fekk loolu lépp ñàkk xam rek moom moo tax. Ak itam ni nga xam ne léegi noonu lañ leen xamale ak egg ci Yàlla, bokk na ci li tax ñu gën a wax ne egg ci Yàlla moom amatut wala kenn mënu ko. Nit ñi taarife baat bi moom moo méngoowul ak li mu doon. Jaam bi nga xam ne mi ngi dem ci sunu borom subhaanahu wa taala, ay laaf yóbbu ko fa, ay laaf yóbbu ko ci Yàlla, gëmm xepp it nekk ci beneen béréb du noonu, maanaam ay laaf yóbbu ko ci Yàlla, gëmm yóbbu ko ci Yàlla. Yàlla dox gi nga dox jëm ci moom doxu xel la ak xol ak roo, doxu xel la ak xol ak roo. Loolu ci la jaam bi doxe jëm ci borom subhaanahu wa taala, nga xam ne lu mën a nekk la te itam lu am la, te werdi itam foofu lañ jëme jaam bi nga xam ne moo yittewoo boromam. Ndax bi ngay nekk saalik di sóobu ci yoon Yàlla ngir bëgg a egg ci sa borom subhaanahu wa taala, boobu am nga koo doon. Te boo jaaree ci yoon wi te jaare ci ni nga ci war a jaare, da ngay daal di tàmbalee am ak soppi ko, da ngay soppi ko, da ngay tàmbalee am soppi ko xel, di am soppi ko xol, di am soppi ko ruu. Ndax bi ngay nekkee saalik sóobu ci yoon Yàlla, ñu jox la tur Yàlla nga di ko sikkar, jox la alquran nga di ko jàng te di ko teewlu di ko sellal, fonk waxtu julli juróom muy farata yi ak nawaafil yi ak naafil yi ngay def ci guddi gi, jàpp sa làmmiñ ci lépp lu dëppoot ak ngërëmal Yàlla, sàmm sa mboolem cër yi, feesal bis bi dell ak jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Loolu day tàmbali di soppi sam xel. Soppi gi muy soppi sam xel nag moom mooy soppi sab xol, di soppi sab xol, di dundal itam li nga xam ne moom mooy soro. Ndax da nga am noo doon xalaati démb ak bërki démb, sa xel mi fees dell ak xalaati àdduna ak mébéti àdduna. Bi nga barilee tudd Yàlla rek dafa mujj xalaat yu bari day naaw. Léegi sa borom ci la sa xel di ëpp nekk. Foo toll yaa ngi xalaat màggu Yàlla gi, yaa ngi xalaat tam lu bari ci li mu bind li nga xam ne sa bët mi ngi ciy tege. Ngay xalaat ci àdduna ak jeexam ak ñàkk soloom, di xalaat lu bari ci ay doomu aadama yoo bokkul dund ci kaw suuf, ñu amoon ni bëgg-bëgg comme yow te mujjul sotti, mujj na ñëlëb seen loxo dugg ci biir suuf. Nga xool ñu bari le woon lool mujj dugg ci biir suuf, nga xool ñu bari le lool te tëlatuñ ko, ñu bari le woon lool te fekkeetuñ ko. Ngay xalaat jeexuk àdduna, nga gis nit ñi rocc ko di dellu ci biir suuf ak ni nga xam ne ni la ñeneen di ñëwee. Ba noppi yow nga fekk sa bopp ci biir programme boobu, mu leer la yow it bis dana jot nga yëlëb sa loxo dugg ci biir suuf, ànd ak gëm gi nga gëm dekki ak fay jëf, xam ne mbir yi yëmul foofu. Ngay xalaat ci xalaat yu mel noonu, am na ngay tudd sa borom subhaanahu wa taala. Loolu day gaaw ci soppi sam xel. Bëgg-bëgg yi nga amoon ci sa xol tam tàmbalee soppi ko, su boobaa soppi ko xol daal nay ñëw, sa xol tàmbalee soppiku, ngay bëgge neneen nu bokkut ak na nga doon bëggi démb ak barki démb. Bëgg àdduna gi nekkoon ci yow di ruus, bëgg daraja gi di dañ, lu bari di rocc ko ci yow. Nga xam ne kon yaa ngi soppiku ci xel, yaa ngi soppiku ci xol.
Ànd ak itam azkaar yi ngay def mi ngi soppi, mi ngi dundal sa ruu bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne su ko defee dox gi ci suñu borom subhaanahu wa taala noonu lay tëddee, doxu xel la ak xol ak ruu. Xel mu leer ngay am moo xam ne ay xalaatam day bàyyi ko ci xalaat yi suuf yi jëm ci xalaat yi kawe yi, te xalaat ci kawnu bi, di xalaat ci malakut ak jabarut, di xalaat màggu suñu borom gi subhaanahu wa taala. Xol bi fees dell ak bëgg Yàlla ak di ko yóotu, ruug itam dund lool, te lu mu gën a dund rek nga gën a mën a yëg sa borom subhaanahu wa taala. Foofu la dox ci Yàlla nekk, waaye du sa xilaaf rek dem wala yeneen ak yeneen yi ko nit ñi jokk jàppe ba tax ñu wedd ne egg ci Yàlla mënul am. Ah kay, waaye nag mbir moom xamal ne saa boo ko weddee rek yow ñàkk nga ko moom. Yow moom balaa dara xew yow xamal ne yow mënoo koo def. Képp ku weddi egg ci Yàlla moom xamal ne kooku moom mënta egg ci Yàlla moom. Lépp loo weddi ci Yàlla yow bokkatoo ci. Te suñ borom nag subhaanahu wa taala lottul ci def lenn lu mën a lu dul lépp lu mu bëgg a def rek mën na ko def, te buntu boobu moo ko ubbil jaam ci boppam. Su ko defee loolu moo lay yóbbu ci suñ borom subhaanahu wa taala ba nga xam ne sa xel mi xalaat Yàlla rek ci ne, sa xol bi mbëggeel gi ci ne bëgg Yàlla rek la, nga yor gu dund, su boobaa dara doxatul sa digganteeg sa borom. La ca des nag mooy nga sax ci dàkk ci loolu tey sàkku ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla rek nekk sa bëgg-bëgg. Mu ne sawaa'un way yemoo la nag intama mu askano moom ki nga xam ne mooy dox ci Yàlla ilal Jilaani ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, aw intama wala muy ku ñu askanale li Ahmad Tijaani ñeel Cheikh Ahmadu Tijaani. Muy wane rek ne maanaam yoon yooyu yëpp fenn rek lañu jëm muy ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moo xam ki jaar ci tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikh Ahmadu Tijaani ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani yëpp rek, nee na teewul yoon yu set la yu wér yoo xam ne su ca jaam bi jaaree te sàmmonteeg la mu laaj rek jëmewu ko fenn fudul ci boromam. Moo tax mu ne sawaun way yam la intama ci muy ko askano ilal Jilaani ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, aw intama wala muy ku askanoo ci li Ahmad Tijaani Cheikh Ahmadu Tijaani. Daal ne aw li siwaahuma ba ci sax ku dul ñoom, ba ci sax ku jàpp ci waneen werd wu bokkute werd yooyu, minal aqtaabi ci aqtaab yi, is ngir kulluhum ko mu ci ñoom rek xataan ci lu dokk xalaat sawaa bi nekk na ci ak njub. Nee na ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Mboolem xutbu samaan yooyu nga xam ne dañ suñ borom da leen indi ci jamono ngir ñu niit ko. Jamono moom fu mu toll day leer ak lëndëm, léeg-léeg mu lëndëm waaye léeg-léeg rek mu indi nit mu niit ko dellu. Ñoo ñëpp rek kenn ku ci nekk bu ñëwee yoon wa muy jaar di ca dox wu ko suñ borom di tegtal la di ko ca womat, du loo xam ne moo koy làmbatul boppam. Ba tax na ñoom ñëpp képp ku leen topp rek yaa ngi ci njub. Moo tax sëriñ bi gis nga mu tudd Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak Cheikh Amadou Tijaani. Moom nag waxuñu boppam waaye ñun xam nañ ko, xam nañ bu baax ne yoon wi mu ñu andil muy tariqatul muridiya ñun xam nañ bu baax moom itam li mu làmboo ci tëskiya doomu aadama ak jégal ko boroom subhaanahu wa taala. Mu ne fa kulluhum ku mu ci ñoom rek yitteem doon lenn lu yeddoo doon wu al muridina murid ya bëggoon Yàlla ila taati rabbil arsh jëmaleen ci topp Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom aras xaysuma jala fu mu fi feeñe. Ñenn ñoom sëriñ soo sépp lenn du woon seen itti lu dul woo murid yi bëgg Yàlla jëme leen ci Yàlla. Ba ci sëriñ bi boo ko xoolee noonu la def, ay na muridullahi la wax, ñi bëgg Yàlla ñoom la woo, mooy tax ñu koy tudd yoonu murid. Iraada la, yoonu iraada la, mooy ñi bëgg Yàlla, ñi nga xam ne xemem nañoo am ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi haysuma jala. Te itam bil istiqaamati ci njub rek ci la ñu nekkoon. Moo tax mu ne bil istiqaamati ànd ak njub, mooy ñoom ñëpp ci yoonu jub ci lañ nekkoon. Mel na ñi alquran naan inna allazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu, bin dajee ci ñoom ñëpp muy imaan, gëm ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla, la ci topp rek mooy summa staqaamu, mooy jub tege ci yoon. Kon nee na ñoom ñëpp ci yoonu jub ci la ñu nekkoon. Moo tax sëriñ bi ne falaa tasxar bul ree ahadan kenn minhum ci ñoom, wala tunkir te bul wedda alayhim ci ñoom abadan ba faaw. Nee na bu ci xeeb kenn, reetaan boobu xeeb la ci jublu rek. Laa yasxar xawmun min xawmin ji alquran di wax, ndax xañ na léeg-léeg ki ngay ree moom moo la gën. Mu ne kon falaa tasxar bul xeeb ahadan kenn minhum ci ñoom, Wala tunkir, te bul wedd, alayhim ci ñoom, abadan ba faaw. Wax nañ ne wa asluhu, cosaanul werd nag, muy tariqa werd yooyu ñu yorte di ko joxe, werd ci bopp nee na cosaanam al waxyu mooy waxyu, awil ilhaamu wala ilham. Loolu nag yaxusuhu dana ko jagleel assalaamu Yàlla mi salaam bi ahlihi ci ay ñoñom. Nee na cosaanam nag mooy waxyu wala ilham, maanaam fi ko Yàlla jaarale ñaare léeg-léeg ba indi ko ci ndawam, benn mën naa nekk ilham wala mu nekk waxyu. Li nga xam ne suñ borom dana ko di wàccee ci jaamam ba mu indi ci jamono ngir mu nit ko la mu koy dénk, mu nekk làmp bi muy niite. Nee na suñ borom loolee mu koy jox mën na ko jaare ci ilham, mën na ko jaare itam ci li ñuy wax waxyu. Moo tax mu ne wa asluhul waxyu awil ilhamu yaxusuhu bi ahlihi salaamu. Daane rek inkaan dem nekk na waxyan di waxyu, fa huwa loolu lin nabi ñeel na yonente. Nee na yonente mooy ki nga xam ne suñ borom dana ko di waxyu, yebal ndaw mu dikk wax mu ak moom mu dégg. Aw kaana wala mu nekk ilhaman di ilham, falil wali yi, nee na loolu ñeel na waliyu. Nee na ilham it suñ borom dana ko jëflante xaritam muy waliyu yi, mooy loo xam ne ndawul Yàlla du dikk di wax ngay dégg, waaye suñ borom mooy denc loolu ci sa biir xol, moo la koy xamal xamin woo xam ne doo ko sikk, doo ko nattable. Bisaatuhu laytaayam moom werd nag foo ko fekk rek kitaabuhu mooy téereem bii di alquran al munazzala bi di buñ wàccee, mufarraqan mbir muy aji tàqali dëgg ak fen, wal asara ak addis ba al musalsala ba di buñ càllale. Neen werd nag foo ko fekk day làmboo alquran ak sunna, dara du ci génn alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax mboolem nit Yàlla yépp rek ci yonent bi ci la ñuy tëbbaloo. Moo tax mu ne kullu waliyin soo tashabbusin abad bi zayli man arsalahu alxaqul ahad. Wax na dëgg, kullu waliyin bépp waliyu rek soo tashabbusin borom jàppandu la abadan ba faw, bi zayli man ci mbiccum mbalaanum yonent bi nga xam ne arsalahu yónni na ko alxaqu aji dëggu ji muy sun borom al ahad nii kenn. Nee na mboolem awliyaw yi rek ci yonent bi ci la ñuy jàppandu, ci la ñuy tëbbaloo ci seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax la leen Yàlla jox muy awraad yooyu itam du génn alquran ak sunna. Su ko defee insha allahu taala buñ del siwaatee rek gën koo topp.